Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Mbokki, gannaaw sant borom bi azza wa jal, julli ci yonentam Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, jotoon nañu wax lu gàtt ci dars bi jiitu, mu dellu woon ci tudd dogit bu gàtt rek ci xayaat al muallif. Kon bismillahi tabaraka wa taala ñu fas yéene tey dugg ci mawdu al kitab. Qaala al muallif rahmatullahi alayhi, gannaaw bu mu waxee al basmala, bismillahi rahmaani rahim, ñu romb ci ay yoon yu bëre bëre bëre, lul ñu tënkaat ci rek lu mënta nekk, lu mënta ñàkk. Mooy al muallif dafa tàmbale kitaabahu bil basmala, ci bismillahi rahmaani rahim, ngir li ci jiitu mooy roy ci téere Yàlla bi azza wa jal, maana iqtidaan bil qur'aani al azim, ngir awalu ma yaqa'u alayhi basaruk ida fataxta al mushaf mooy al basmala, bismillahi rahmaani rahim. Qabla kulli suura dañ ciy gis basmala, bismillahi rahmaani rahim. Ñaare bi tamit iqtidaan bi nabii alayhi salaatu wasalaam, bal bi jamil anbiya, ngir yonente bi alayhi salaatu wasalaam nekkoon na di tàmbale rasail yi nga xamante ne doon na ko yónni almuluk ci buur yi nekkoon jamonoom, yad'uhum ila lislaam bil basmala, ci bismillahi rahmaani rahim, comme ndikkee ci xadiis nga xamante ne al-Buxaari indi na ko ci téeram, bataaxal boo mu bindoon Hiraq, buur bi nekkoon Ruum. Noonu tamit lañu borom bi azza wa jalla nettali ba léegi ci alquran ci xibaar yonent Yàlla Suleymaan alayhi salaam bi mu bind buur bu jigéen boobu nekkoon Saba, dafa tàmbale woon tamit bataaxal boobu ci albasmala, ci bismillahi rahmaani rahim. Qaala innahu min Suleymaan wa innahu bismillahi rahmaani rahim. Tàmbale ne tamit looloo tax borom xam tamit dëppoo ni képp kuy taalif téere sopp nañ ci wala waral nañ ci ñenn seeni wax mu daldi koy tàmbale ba léegi ci basmala, ci bismillahi rahmaani rahim. Amma maana al basmala romb nañ ci lu bëre, nekkul leen lu dul di si jiitu tolob al iaana ak tolob al baraka, sàkku lan ndimbalu Yàlla azza wa jal, ak sàkku tamit lan al baraka, barka, ci loolu ngay jublu. Qaala mu ne kitaabu tawxid. Gannaaw loolu mu daldi awrada al muallif sab'ata adilla, juróom-ñaar adilla la indi ci buntu bi. Qaala mu ne mawduu hada al kitaab, bi maanaam la jiitu mooy ñu xam mawduu hada al kitaab, bi maanaam téere bi lan moo nekk ci biiram. Naam, téere bi ci lan la jëm, lan la làmboo, ci lu mu làmboo. Qaala shaarix wafaqahu llah wa xafidah: bayaanu tawxid alladi awjabahu llahu ala ibadihi wa xalaqahum li ajlihi, wa bayaanu ma yunaafihi min ashirki al akbari aw yunaafi kamaalahu alwaajib aw almustahab min ashirki al asgari wal bida'i. Mawdu hada al kitaab, maanaam téere bi lu nekk ci biiram, ci lu mu jëm, mooy leeral at tawxiid bi nga xamante ne moom la Yàlla waral ci jaam, waaye tamit moo tax tamit Yàlla sàkk jaam. Leeral tamit da nga ciy fekk tamit lan leeral tamit lépp loo xamante ne dafay woroo, dafay safaanoo ak bile xeetu tawxiid min ashirkil akbar, ci bokkaale bu mag, wala boog Lay dàqante di waroo ba léegi ak lan tawxiid bi nekk lu mat, bi maanaam lu koy wàññi, waaw, ci ay xeetu bokkaale yu ndaw wala ay xeetu bida. Kon hada al kitaab lii moo nekk ci biiram: bayaanu tawxiid, bayaan lan ak tawxiid bi nga xamante ne moom moo tax borom bi azza wa jal mu sàkk jaami, leeral tamit lépp luy safaanoog tawxiid boobu ci shirk akbar wala shirk asgar wala ay bida. Hada mooy mawdu al kitaab. Qaala mu ne wa maana kitaab ak wa maana at tawxiid. Qaala mu ne wa maana kitaab masdar kataba bi maana jamaa, wal kitaabatu bil qalam jamu al xuruuf wal kalimaat. Mu ne al kitaab buñ ko waxee masdar la. Masdar mooy tur boo xamante ne dafay ñëw nekk ñetteel ci tasrif al fi'l, bu ñu conjugué benn verbe, ñetteelu tur bi ñëw ci ñetteel place gannaaw bu ñu tasrifee fi'l, comme ni daraba yadribu darban. Xoola mu ne la al kitaab mu ne rek masdar la. Kon da ngay wax kitaaba, kataba yaktubu kitaaban wala kitaabatan wala katban. Masdar kataba bi maanaa jamaa, bi maanaa boole. Xoola mu ne wal kitaabatu bil qalam, bu ñu waxee kitaaba bil qalam, bind ci xalima, liñ ci namm mooy jamul xuruuf wala kalimaat, maanaam boole ay xuruuf ak ay baat. Wa tawxiid masdar tamit kadalik, masdar tamit kadalik. Waxadahu ay jaalahu waxidan, wal muraadu bihi huna ifraadu llahi bil ibada. At tawxiid tam ba léegi masdar la. Waxada yuwaxidu tawxiidan ay jaalahu waxidan, def na ko mu nekk benn. Ama al muraad fii bi cheikh lu mu wax kitaabu tawxiid, ban tawxiid? Waaw, asalatan ci lan tawxiid al ibada. Wala al muraadu huna mooy tawxiidul ibada, tawxiidul uluhiya. Kon hada al kitaab la tax al cheikh mu daal di koy taalif, jubluwaay bi nekkul bayaan lan tawxiid lan ar rububiya, déedéet, ak masail yi ci aju. Nekkul tamit lan bayaan tawxiid al asma wa sifaat, donte am na lenn lu ci bànqaasu, waaye nekkul loolu mooy dëgg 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 jubluwaay bi. Wa qawlu, waxoon nañ ni al cheikh indi na sabaatu adilla ci buntu bi. Haadal baab nag, buntu bi li ci nekk yépp nekkul lan ayat ak xadis bi nga xamante al cheikh rotal na ko fii. Lan moo tax mu indi ko juróom-ñaari? Lan moo tax mu indi ko? Lan moo tax mu indi juróom benn aaya ak benn xadis? La tax mu indi fii aaya nusuus yi yépp du lenn dul ngir leeral lan wujub ak tawxid. Aaya bu nekk bi mu indi fii ak xadis bu nekk fii bayaan lan wujub ak tawxid. An amma loolu dina ñëwee ci kanam ci wajhu istidlal bi ñu xamee ni ak tawxid dafa war ci aayaat yi mu indi fii yépp, dinañ ko waxi ci kanam. Kon al ayatul ula wa qawlillahi taala: wa ma xalaqtu al jinna wal ins illa li yabudun, illa li yabudun. Borom bi azza wa jalla wax na ci aaya bi mu ne bindul jinni ak doomu aadama lu dul ñu daldi koy jaamu, lu dul ñu daldi koy jaamu. Wal ibadatu ida utliqat fi xitaabi sharci wal muraadu biha at tawxid. Baat al ibada ida utliqat fi xitaabi sharci wal muraadu biha at tawxid, kama qaala Ibn Abbas: kullu ma warada min alquran min al amr bil ibada fa maanaahu at tawxid, wa zakarahu al-Baghawi ba léegi ci tafsiram. Wa xalaqtu, xoola mu ne alxalq huwa ibdaau shay min gayri aslin wala ixtidain. Mu ne xalq, bind buñ ko waxee mooy sos benn mbir, bi maanaam wa ma xalaqtu fii bi Yàlla wax fii, alxalq fii mooy sos benn mbir ci lu dul muy am cosaan, ci lu dul muy am cosaan.
Waaye ba léegi ci lu dul am fuñ ko royee. Amul asl, cosaan, amul tamit fenn foo xamante ne am na ci iqtida fuñ ci mën xool ba indi lool. La asl wala iqtida. La mooy ibdaau shay min gayri aslin wala iqtidain. Li yacbuduun, mu ne al ibadatu fi lluga altazallul walxudu, wa shar'an ismun jaamiun lima yuhibbuhu allahu wa yarda min al aqwali wal a'mal alzahirati wal batina. Al ibadatu, qala cheikh, mu ne fi lluga, ci làkkinu arab, mooy nangu ak dal ak yomb wommatu. Nangu, dal ak yomb wommatu. Looloo tax ñu wax tariqun muabbad, bi maanaa tariqun muabbad, yoon boo xamante ne asseyru alayhi sahl, bi maanaa dox ci dafa yomb, jafewut. Waaw, wala bairun muabbad, wala waruwaay boo xamante ne moom it dafa nangu, jafewul, dafa nangu womatu. Amma wa shar'an zakara fi taarif bi nga xamante ne mooy taarif bi gën a matale ci taarif bi ñuy taarif al ibada, mu nekk taarif Cheikhul Islam Ibn Taymiyya rahmatullahi alayhi. Ngir hada taarif, taarif bii ni mooy ismun jaamiun li kulli ma yuhibbuhu Allah wa yardaahu min al aqwal wal a'mal al zahirati wal batina. Dafay ñëw di dajale lan? Dafay ñëw di dajale an ni an al ibada munqasima ala al qalb wal lisaan wal jawaarix. Maanaam taarif bi daf ñuy jàngal ni al ibada, jaamu, dafay séddaliku ci lan? Ci xol, dafay séddaliku ci làmmiñ, bi maanaam dafa am place. Xol da koy jëf, làmmiñ da koy jëf, cër yi duñ koy jëf. Wal maana al ijmaali lil aaya an Allaha taala axbara annahu ma xalaqa al ins wal jinn illa li ibadatihi, fa hiya bayaanun lil xikmati fi xalqihim, fa lam yurid minhum ma turiduhu saadatu min abidiha min al i'aana lahum birrizqi wal it'aam, wa innama arada al maslahata lahum. Mu ne ama maana al aaya mooy borom bi azza wa jalla dafa xibaare ni bindul jinni ak doomu aadama lu dul ngir ñu daal di koy jaamu, bi maanaam dul ngir ñu daal di koy kenn jaam. Waxoon nañu sànq ni ibaada bañ ko itlaaqee fi xitaabi shar, maana bi moom mooy lan? Ak tawxiid. Loolu dafa ñëw di leeral lan? Xereñ bii tax Yàlla bind jinni ak doomu aadama. Moom Yàlla azza wa jal nammut ci bind bi mu ñu bind la sang di namm ci ay jaamam. Déedéet, la sang di namm ci ay jaamam ci ñu daal di koy dimbali, masalan ci lenn ci wërsëg wala ci li muy dundee. Déedéet, waaye al maslaha, njëriñ bi nga xamante ne moo nekk ci digal bi Yàlla digal nit ñi ngir ñu daal di koy jaamu, al maslaha, njëriñ bi nit ñi lay dellu. Maanaam maslahatul ibada, maslaha bi nekk ci jaamu gi, ci jaam yi lay dellu. Waaw, waaye tamit madar, lor bi nekk tamit ci ñàkk koo jaamu tamit, mu ngi dellu ba léegi ci jaamu. Amma munasabatul aaya lil baab, dëppoo lan al aaya ci bunt bi. Waxoon nañ ni tariq bu gën a yomb mooy liir bi ñu téere bi, mooy nit ki mu daldi am ci wet bi daftar, kaye, ngir mu naq ci kaye bi. Li muy bind ci kaye bi mooy lan? Li ci jiitu, kalimaat yi nga xamante ne aajowoo na taarif, mu daal ko ciy def benn, maanaam mufradaat yi nga xamante ne soxla na ko, mu daal di ko ci bind. Ñaar tamit, mu bind tamit lan ci bépp buntu, lan munaasaba aaya bu nekk wala xadis bu nekk ci bunt bi, mu daal di koy bind. Ngir loolu mënta ñàkk ngir nit ki moom mu daal di xam lu mënta ñàkk ci téere bi, waaw, ak lu mënta ñàkk tamit ci ma yustafaadu, li ñuy jëriñu ci xadis bu nekk, ci aaya bu nekk wala ci xadis bu nekk. Amma dëppoo bi nga xamante ne aaya bi am na ko ci bunt bi, maanaam lan moo tax al muallif mu indi lan haadi al aaya fii, lan moo tax yóbbu ko ci beneen bunt, lan moo tax mu indi aaya bi fii, yaani munasabatul aaya lil baab, aaya bi lan moo tax ñu dugal ko fii, dugaluñ ko ci beneen baab? Annaha tadullu ala wujubi tawxid, mooy ñu waxoon sànq, mooy Aaya bu nekk ak xadis bi ci ñëw yépp dafay wane ni tawxid moom lu war la. Annaha tadullu ala wujubi tawxid alladi huwa ifraadu llahi bil ibada. Lan ngir li annahu ma xalaqa al jinna wal ins illa li ajli dhalik. Ngir borom bi azza wa bindul jinne ak doomu aadama lu dul min ajli tawxid, ñu daal di koy jaamu, kennal ko ci jaamu bu ñu koy jaamu. Wa ma xalaqtul jinn wal ins illa li yabudun. Borom bi mu ne azza wa jal bindul jinne ak doomu aadama lu dul ñu daal di koy jaamu. Jaamu googu lan la? Lu ñu lum ñu looloo tax mu daal di ñuy bind. Ana ndigal bi? Aynal am daf ñoo xibaare fii ni dafa bind ngir ñu daal di koy jaamu. Fan lañu léegi li ñu bëgg xam fii mooy fan lañu gisee ci aaya bi léegi daf ñëw digal pour ñu daal di koy jaamu. Fu ñu digalee ci aaya bi pour ñu daal di koy jaamu mooy loolu lan mooy bind gi lu muy waral, maanaam laazimul xalq, bind gi lu muy waral mooy lan? Ñu daal di koy digal bi ñu digal mooy ñu daal di koy jaamu. Bu nekkee borom azza wa xalaqanaa min ajli al ibada, kon jaami fa hum ma'muruna bihi. Wa ma xuliqu li ajli, li ñu wax tey ji tey mooy wa ma xuliqu li ajlihi fa hum ma'muruna bihi. La tax ñu bind jinne ak doomu aadama, loolu luñ leen digal la, luñ leen digal la. Buñ leen digalee kon lo al asl fi l amr lay cosaan ci digle lan? Al ijab, wareef, fa yakun at tawxidu lan? Waajiban. Ma yustafaadu min al aaya, li ñuy jëriñu ci aaya bi mooy wujubu ifraadillahi bil ibada ala jami thaqalayn al jinn wal ins. Waaw, war bi mu war ñu daal di kennal Yàlla ci jaamu ci mbooleem jinne ak doomu aadama, daal di koy kennal ci jaamu, loolu dafa war. Waaw, bayaanul xikma min xalqil jinne wal ins, ba léegi leeral ba léegi xereñ ba tax borom bi bind jinne ak doomu aadama, maanaam bindul ngir leneen dul ibaada. Loolu moo tax borom bi mu waxee wa ma xalaqtu jinna wal insa illa liya'budun, lan la ci teg? Ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu ay yut'imun inna Allaha huwa razzaq dhul quwwati al matin. Maanaam borom bi bindul ngir am nit ñi am luñ koy jëriñ wala luñ koy dolli wala luñ koy dimbali, déedéet. Waaw, waaye benn mbir dong moo tax mu bind, min ajlil ibada. Loo tax wala maay du ñu wax tey jii tey, looloo tax ulama dañuy wax tey jii tey ni ma an naafiya bu ñëwee ci gannaawam lan illa bu istisna, loolu dafay wane lan al taxsiis ci benn mbir. Waaw, taxsiis ci benn mbir, maanaam wa ma xalaqtu al jinn wal ins illa ñëw ko li mu ne lay ñëw foofu, loolu kese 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 moo tax Yàlla bind. Bindul ngir leneen, ngir ibaada bi kese moo tax Yàlla bind, bindul ngir ibaada wala ngir ak leneen. Saalisan mu ne ann alxaaliq huwa alladi yastaxiqu al ibada duna gayrihi mimman la yaxluqu. Fa fi hada raddun ala ubad al asnam wa gayriha. Bi ñuy jàngee ba léegi ci aaya bi nii, kii aji bind ji moom mooy kii yelloo ñu daal di koy jaamu wulis keneen ku dul moom ci ñoo xamante ni binduñu. Ba loolu moo bëri ci alquranul karim. Maanaam borom bi azza wa jal ci quran lu bëri li muy dànkaafu ak delloo lay ñey jaamu keneen ku dul moom, leeral bu muy leeral ni lan ñooñu ngeen di jaamu lan ma binduñu. Waaw, ci loolu la borom di wax ñu ne fa man lam yaqdir ala al xalq, fa man lam yaqdir ala al xalq fa huwa aajiz, wal aajiz la yakunu ilahan, wal aajiz la yakunu ilahan. Képp ku amul mën-mën ak kattan ci bind, fa huwa aajiz, kooku dafa lot, dafa lot, dafa tële, mënoo bind dara, dafa lot, dafa tële. Ku lot ku tële moom la yakunu ilahan mukk, maanaam kooku du yell mukk ñu daal di koy jagleel lenn ci jaamu. Maanaam loolu mooy radd bi gën a mag bi nga xamante ne borom azza mu ngi koy radd lan ñay jaamu keneen ku du moom ci téereem bu tedd. Inna alladina tad'una min dunillahi lan yaxluqu zubaban walaw ijtama'u lahu. Waaw, am ja'alu lillahi shurakaa xalaqu ka xalqihi Fa tashaabaha alxalqu alayhim, qul illahu xaaliqu kulli shay, hada xalqullah fa aruni maada xalaqa alladina min duni. Bi maanaam ayat kathira yo yi ñëw di dànkaafu al mushrikin ci ajz bu nekk ci ñi nga xamante ne ñu ngi leen di jaamu walis borom bi azza wa jal. Wa rabian bayaan ghina Allahi subhanahu wa taala an xalqihi wa xaajati alxalq ilayhi, liannahu huwa alxaaliq hum maxluquun kama sabaq. Leeral ba léegi ni woomal bi nga xamante ne woomal na ko borom bi azza wa jal walis jaamam yi, bi maanaam amul lenn lu mu soxlaal ci lu mu soxla ci jaam yi, déedéet. Waaye nit ñi kay ñoom ñoo soxla Yàlla ci lépp. Yaa ayyuha nnaas antumul fuqara ila Allah wallahu huwal ghaniyul hamid. Nit ñi kay ñoom ñoo soxla seen borom ci lépp, waaye nekkul borom bi azza wa jalla am na lenn lu mu soxla ci nit ñi. Xaamisan isbaatu alxikma fi afaalillahi subhanahu, saxal ni jëfu borom bi azza wa jal lépp dafa tegu ci xereñ, bindul abasan wala sudan, déedéet, lépp al ins. Loolu du dellu rek ci lan, ci bind bi Yàlla bind lan jinne doomu aadama, déedéet. Waaye lépp lu Yàlla bind azza wa jal da koo bind li xikmatin ya'lamuha wa yuriduha. Waaw, lépp lu Yàlla bind da koo bind li xikma, da koo bind ngir benn xereñ. Waaw, loolu mu bind tamit ya'lamuha wa yuriduha, xereñ boobu tamit moom Yàlla ku ko xam la, waaye tamit ku ko bëgg la tamit, ku ko bëgg la tamit. Wa qawlihi wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an ya'budu Allah wajtanibu at-taghut. Al ayatu thaniya mooy waxu borom bi azza wa jalla ba léegi, wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an ya'budu Allah wajtanibu at-taghut. Qaala mu ne ba'athna bi maanaa lan arsalna, yónni ne fi kulli ummatin. Qaala fi kulli ummatin ay kulli taifatin wa qarnin wa jiilin min annaas, ci bépp mbooloo, ci bépp siècle, ci bépp génération ci nit ñi. Rasulan man uxiya ilayhi bi shar'in wa umira bi tablighi. Waaw, ubudu llah ay afriduhu bil ibada. At taqdir fii mooy wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an waxidu llah, an waxidu llah wajtanibu ay maanaam utruku wa faariqu, na ngeen bàyyi ngeen teqatli ko ak lan at-taaxut. Qaala at-taaxut mushtaqun min at-tughyan wa huwa mujaawazatu al-hadd, fa kullu ma ubida min duni llah wa huwa raadin bil ibada fa huwa taaxut. Mu ne at-taaxut baat bi mu ngi xare, dafa xare jóge ci at-tughyan. At-tughyan bu ñu koy mooy mujaawazatu al-hadd, mooy jéggi lan daytal limite yemuwaay, jéggi limite yi daytal lépp lu ñuy jaamu wëlis Yàlla, wa huwa raadin, fekk moom mu gërëm lool, mu gërëm jaamu googu, fa huwa taaxut. Wal mushrik taaxut, mushrik al abid taaxut, ki ñuy jaamu tamit lan, moom it lan taaxut, ñoom ñaar ñëpp. Al maana al ijmaali lil aaya an Allaha subhanahu yuxbiru annahu arsala fi kulli taifatin wa qarnin min annaas rasulan bi haatayni al kalimatayn, mooy lan? Yad'uuhum ila ibadati llahi waxda, benn, wa tarki ibadati ma siwaahu, ñaar. Fa lam yazal yursilu rusula ila annaas bidalik mundu xadasa shirk fi bani adam fi ahdi nuuhin ila an xatamahum bi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Qaala mu ne borom bi dafay xibaare ci aaya bi ni dafa yónni ci bépp mbooloo nit rasulan, yonent. Yonent boobu muy woo ay nitam, muy woo xeetam ci jaamu Yàlla moom dong, bàyyi jaamu leneen wala keneen ku dul Yàlla. Dañut nag, mu ne dañut moom borom bi azza wa jal muy yónni yonent yi ci nit ñi, dañut di yónni yonent ci nit ñi. Depuis nag lan ba bokkaale Yàlla sosoo ci kaw suuf ci jamono lan yonent Yàlla Nuux alayhi salaam ba tëj bi mu tëj nekk yonent ci Muhammad, ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Munasabatul aaya lil baab anna da'wata ila tawxid Wa nahyi an shirk hiya muhimmatu jamii rusul wa atbaihim. Qabla loolu, li ñuy wax fii mooy tey jii, tey fii hadi al aaya dafay wane ni ak tawxid dafa war ci ñaari anam, ci ñaari anam. Wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah, wajhu istidlal la, wajtanibu taaxut tamit wajhu istidlal. An i'budu Allah, wax nañ sànq lan ni al ibada mooy lan? At tawxid. Ah, kon loolu amr la lan bi tawxid. Wal amr loo xam ne ba léegi lil ijaab wa yakun tawxidu lan waajiban, waadih, leer na. Wajtanibu lan at taaxut, loolu tamit amr la, amr lan bi mubaadati lan ibadati gayrillah, ndigal la ci sore lépp li ñuy jaamu te du Yàlla. Al amr bi mubaadati ibadati gayrillah, loolu laa tataxaqaqu illa bi tawxid, mënta bi maanaa sore jaamu leneen wala keneen ku dul Yàlla, loolu mënta nekk lu dul ci lan? Illa bi tawxid. Loolu mënu nekk illa bi tawxid. Kon ba léegi fii fa yakunu at tawxid lan mamuran bihi, wal amr lil ijab fa yakunu lan waajiban. Ma yustafaadu, qaala mu ne munasabatu al aya lil baab ni ad daawa ila tawxid, bi maanaa woote ci tawxid ak tere shirk, loolu moo nekkoon wazifa, liggéey ak jëfu mboolem yonent, mboolem yonent, waaye du yonent yi rek, ak ñeleen topp tamit, ñeleen topp tamit. Kama qaala taala: qul hadihi sabili ad'u ila Allahi ala basira ana wa man ittabaani. Ma yustafaadu min al aya bi ci jiitu min anna al xikmata min irsaali rusul hiya ad-da'watu ila tawxid wa nahyi an shirk. Xereñ bi tax borom bi azza wa jalla mu daal di yónni yonent yi du la lu leen lu dul lan? Ñu woo nit ñi ci tawxid, tere leen lan? Tere leen shirk. Maanaam lii mooy li fi jiitu. Waaw, xikma bi tax Yàlla yónni yonent yi, li ci jiitu mooy lii, bi maanaam ngir yonent yi di woo nit ñi ci tawxid, di leen tere lan? Di leen tere shirk. Benn wa saaniyan, bu neexee nga teg ci mooy lan? Bokk na ba léegi ci xikma bi tax Yàlla yónni yonent yi lan? Ar-rahma, ngir yërëm lan? Yërëm jaam. Wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Bokk na ba léegi ci xikma bi tax borom azza mu yónni yonent yi mooy lan? Mooy nit ñi, annaas, mënuñoo xam mukk lan maa yajibu lillahi alayhim ala wajhi tafsil illa an tariq lan? Ar rusul. Mënta nekk. Waaw, maanaam nit ñi mënuñoo xam la war ci ñoom, ci ñu war ci ñu daal di koy defal Yàlla, loolu mënuñu koo xam ala wajhi tafsil nag, fekk ci anam bu mu nekkee ci ay faram-fàcce, lu dul yonent yi ñoom ñoo la koy wax. Doomu aadama ni ko Yàlla bindee, xam na ni moom dafa war a jaamu. Waaw, bu ko waxee, bu ko waxul, xam na ni moom dafa war a jaamu. Waaye léegi al masala dëgg fu mu nekk mooy noo koy jaamu, ci yenn anam nga koy jaamu, bi maanaam yenn anam ngay jaamoo Yàlla, loolu kenn mun la ko wax lu dul yonent. Du ma demba, du ma paate. Waaw, du ma demba, du ma paate mooy wax nit ñi nii ngeen di jaamu Yàlla, déedéet. Al ibada ala wajhi tafsil, loolu yonent yi kese ñoom ñoo ci mën a àddu, alayhimu salaatu wasalaam. Ñaareel bi mu ne anna diin al anbiya waxidun, huwa ixlaasu al ibada wa tarki shirk wa in ixtalafat shara'i'uhum. Diine yonent yi ñoom ñëpp ñoo bokk benn diine, ñoom ñëpp ñoo bokk benn diine. Looloo tax diine boobu mooy lan? Ah, seelalal Yàlla, jaamu Yàlla moom dong, bañ ko bokkaale dara. Yonent yépp, nabi al anbiya wal mursaloon, la ko dalee yonent Yàlla Adam, nabi bu njëkk, Nuux rasul bu njëkk, ba yonent bi, ñoom ñëpp ñoo bokk benn diine. Kon la nit ñi di wax, la léeg-léeg la nit ñi di wax tey jii tey mooy lan, ni ñu koy tuddee itam? Waaw, al adyaan as samawiya. Loolu baatil, loolu kufr. Mooy religion yi nga xamante ne moom la Yàlla wàcce. Yàlla benn religion la mës a wàcce. Yàlla musul wàcce ñaari religion.
Yàlla musul wàccee ñaari diine. Benn bi mu wàccee nit ñi fii ci kaw suuf ba léegi, benn diine moo mës wàcc, wol islam. Benn diine la Yàlla mës wàccee, mooy islam. Yonent yëpp kaanu muslimin, ay jullit lu ñu woon. Waaw, yonent Yàlla Nuux kaana islam la nekkoon. Ibrahima, Isa, yonent Yàlla Isa, Jésus kaana musliman. Ah, ña ko toppoon tamit lan ci jamonoom tamit lan ay jullit lu ñu woon. Waaw, maanaam loolu tax borom xam-xam di wax ni bépp yonent bu Yàlla yónni ci jamono yo ci islaam la doon woote, ci islaam la nekkoon moom it. Ña ko toppoon tamit ci jamonoom, li ñuy wax ña ko toppoon tamit ci jamonoom tamit kaanu muslimin, ñoom it ay jullit lu ñu woon. Waaye nag gannaaw ba Yàlla yónnee yonent bi alayhi salaam, amatul léegi lan sharia wala diine bu lan bu ci yonent yi ñu indi woon bu valable. Lu waaye jàppoon ci diine bi ngay askane la yonent, da nga ko war a bàyyi. Loolu tax gannaaw bi isati yonent bi alayhi salaam bi Yàlla yónnee, ku desoon ci diine benn ci yonent ak sharia boobule bañ a dellu ci diine soora lan kaafiran. Waaw, loolu tax an nasara kuffar, an nasara kuffar. Waaw, donte di askane seen bopp ci yonent Yàlla Isa. Al yahud kuffar, donte di askane seen bopp ci yonent Yàlla lan Muusa. Saalisan mu ne anna risalata ammat kull al umam fa qamat al xujja ala kulli al ibad. Waaw, ni yónni bi Yàlla yónni ay ndawam, loolu dafa daj bépp xeet. Moo tax am na masaayil yoo xamante ne tey jii tey dafay bànqaasu fii ba léegi. Waaw, ci yombal ko dafa daj bépp xeet. Waaw, yónni bi Yàlla yónni ay ndawam ci nit ñi dafa daj bépp xeet. Wa laqad ba'athna fi kulli lan umma, amul xeet bu fi jaar lu dul lan Yàlla yónni na ci xeet boobu lan yonent. Ngir fàtte nañu sànq ci al xikma min irsaal rusul, bokk na ci lan waxoon nañu lan li ñu wax ad da'wa ila tawxid ak nahyi ani shirk ak lan ar rahma ak bayaan al ibada ala wajhi tafsil. Waaye bokk na ci ba léegi lan iqamatul xujja alal xalq, maanaam taxawal lay ci kaw jaam yi ba nga xamante ne ëllëg kenn du am lay ci kanamu Yàlla. Yoon tamit dafa bokk la tax Yàlla yónni leen taxawaay boobu. Loolu Yàlla wax rusulan mubashirina wa mundirin li an laa yakuna linnaasi ala Allahi xujjatun. Gannaaw la ba'da rusul. Waaw, gannaaw yonent yi lay lan bépp lay dog na. Wa fil aaya ma fihi lan laa ilaha illa allah min an-nafyi wal isbat, loolu waadix, fa dallat ala annahu la yastaqimu at-tawxid illa bihima lan jami'an. Aywa, naam, aywa, naam, saxiix. Rabi'an izamu sha'ni at-tawxid wa annahu waajibun ala jami' al-umam. Waaw, aaya bi def diñ ci jàngee ba léegi lan màggaayu mbiru tawxid, màggaay bi mu am. Waaw, ni lu war la, lu Yàlla lu war la, lu Yàlla waral la ci mbooleem xeeti. Waaw, ngir yonent bu nekk, ngir loolu liñ koy jàngal ba léegi ni tey ji tey yonent bu nekk kàddu bu njëkk bi nga xamante ne dana ko wax mu fëgg noppi ay nitam mooy lan? Yaa qawm lan wa ubudullah maa lakum min ilaahin gayru. Loolu mooy kàddu gi njëkk gi nga xamante ne yonent bu Yàlla yónni ci benn xeet déggal na ko lan ay nitam. Wa fil aaya waxoon nañ léegi maa fi laa ilaha illa allah min nafi wal isbaat dallat ala annahu la yastaqimu at tawxid illa bihima jami'an. Maanaam at tawxid la yastaqim, du jub, du baax mukk lu dul lan, lu dul lan boromam dafa am lu mu, dafa am lu ñu dàq, am lu ñuy saxal. Li ñu àggal ni la yastaqimu at tawxid illa bihima waajib, illa bihima jami'an. Lan moo tax? Lianna nafya al maxd laysa bi tawxid.
Dàq kese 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 laysa bi tawxid, wal isbaat al mahd laysa bi tawxid, saxal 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 rek laysa bi tawxid. Benn ci ñaari lan, benn ci ñaari lan jubut. Lan moo tax jubut? An nafyu al mahd laysa bi tawxid, dàq rek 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 tawxid la moo tax? An nafyu al mahd laysa bi tawxid li anna an naf li anna nafya lan adam, wal adam laysa bi shay, wal adam laysa bi shay. Dàq dàq rek mooy loolu, mooy yow léegi neenal nga lan lépp. Waaw, neen naka lu ñuy jaamoo lu ne. Waaw, waaye tamit wal isbaat al mahd tamit laysa bi tawxid, saxal saxal rek tamit laysa bi tawxid. Lan moo tax? Al isbaat al mahd laa yunaafi al musharaka. Saxal rek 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 dàqul lan bokk, dàqul lan bokk. Jox naa la, jox naa la, jox naa la, jox naa la, est-ce que loolu dafay dàqonteeg lan nii am na loo bokkale naa leen? Déedéet. Waaw, kon ak tawxiid mënta ñàkk lan nafyu ak lan ak isbaat, nafyu al ibada, nafyu istixqaaq al ibada amma siwa Allah. Forcé nga dàq ni keneen ku dul Yàlla yelloowul lenn ci jaam, moo xam yonente la, moo xam malaaka la, moo xam waliw la, moo xam sëriñ la, moo xam garab la, moo xam suuf la, teen la, bàmmeel la, la ya mbir yooyu yëpp yelloowuñu lenn ci ibaada. Waaye tamit gannaaw dàq bi laazim lan ñëw lan al isbaat, maanaam la nga dàqaloon, la nga dàqoon fële nga dal di koy saxalan isbaat jamii anwaa al ibada lillahi waxdahu la sharika lah, maanaam saxalal borom bi azza wa jal mbooleem xeetu lan jaamu, mbooleem xeetu jaamu. Wa qawlihi wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Xoola mu ne wa qada ay amara wa wassa, dénk na digle na, borom dénk na digle na. Wal muraadu bil qada huna al qadaau sharciyu addiiniyu la al qada lan al qadariyu al kawniyu. Waaw, borom bi azza wa jal dafa digle dénk ci ñu daldi koy jaamu moom dong, wul keneen ku dul moom. Mu ne dogal fii, dogal fii lañ ci nam mooy dogal bu aju ci lan ci sharia ak diine, déet dogal bu dellu ci lan ci àdduna bi, ci Yàlla nu muy doxalee àdduna, déedéet. Waaw, ngir Yàlla li muy dogal ci diine ak lu muy dogal ci nu muy doxalee nguuram gi, ñoom ñaar bokkuñu. La leen di teqatle mooy qada bi nga xamante ne moom diini la, shar'i. Loolu lan ñaar mbir daf cee nekk, mooy boobu ñaar mbir daf cee nekk. Bi si jiitu mooy lan? Qad yaqa wa qad la yaqa, mën na tàbbi, mën na ñàkk tàbbi. Nit ñi mën nañ ko def, mën nañ ko bàyyi, ñii dañ koy def, ñii di bàyyi. Waaye tamit ñaareel mooy laa yakunu illa fi ma yuhibbuhu llahu jalla wa ala, du nekk lu dul ci loo xamante ne Yàlla da koo bëgg, da koo bëgg. Ama al qada bi nga xamante ne dafay dellu ci borom bi azza wa jalla nu muy doxalee nguuram gi, loolu moom la budda min wuquihi. Waaw, loolu moom la budda min wuquihi. Bañ-bañ lan la? Nangu bëgg. Waaw, bi maanaam kenn mënul wuuteeg loolu, kenn mënul wuuteeg lan da ngay bañ feebar, wala da ngay bañ Yàlla nattu la faqr, wala da ngay bañ Yàlla di dogal ci yow, déedéet. Al kaafir wal Muslim ñoo ci lan, ñoo ci yem. Waaye moom ba léegi al qada bi nga xamante ne moom kaw ni dafay nekk lan fii ma yuhibbuhu llah wa fii ma la yuhibbu. Yàlla dafay dogal ci kawnu bi, ci àdduna bi, lu mu bëgg ak lu mu léeg-léeg dana dogal lu mu bëgg, léeg-léeg tam mu dogal lu mu bëggut. Waaw, comme ni Yàlla wax wa qadayna ila bani israil la tufsiduna fil ard marratayn. Yàlla dafa dogal ci bani israil la tufsiduna fil ard, ni dinañ yàq ci kaw suuf. Waaw, Yàlla laa yuhibbul fasaad, Yàlla bëggul yàq. Waaw, naka la Yàlla di dogale loo xamante ne moom Bugg ko. Ñu jàll. Naka la Yàlla di dogalee loo xamante ne bugg ko? Yàlla dafay dogal loo xamante ne bugg ko. Borom xam yi du ñuy wax loolu dafay dellu ci ñaari mbir bi, maanaam la Yàlla di bëgg dafay xaajale ko ci ñaar. Yàlla dafay bëgg loo xamante ne dafay bëgg benn mbir li zaatihi, ngir jëmmam, muy bëgg tamit benn mbir tamit li gayrihi, ngir lay ñëwi ci gannaawam, ngir lay ñëwi ci gannaawam. Waaw, la Yàlla la nga xamante ne Yàlla bëgg na ko li gayrihi, ngir li ñëw ci gannaaw, qad yakunu makruhan li zaatihi, mën na nekk la loolu la Yàlla sib bañ ci jëmmam, waaye Yàlla mën na ko bëgg ngir lan? Ngir xikma ak maslaha bi nga xamante ne dana ñëw ci gannaaw lan loolu nga xamante ne Yàlla dogal na ko te bëgg ko. Masalan, Yàlla ku am yërmande ci jaam yi la, ci Yàlla rahim, ku am yërmande la ci jullit ñi, ci ay jaamam, waaye léeg-léeg mu teg jaam bi ay nattu, faqr, feebar, mbir yu bëre, ngir lan? Ah, bëggul loolu mu koy teg. Yàlla ku am yërmande la ci moom masalan. Waaw, waaye am na yeneen xeetu xereñ yi nga xamante ne tey jii tey yi Yàlla xam yuy ñëw ci gannaaw lan natt yooyu muy teg, imma jaam bi la wala imma nit ñi, bekkoor, feebar, bi maanaam mbir yu bëre. Waaw, ngir ay xeetu njëriñ yi nga xamante ne dana juddu ci gannaaw loolu Yàlla dogal te moom bëgg ko. Wa rabbuka, ar rabb huwa al malik al mutasarrif alladi rabba jamii al alamina bi nicmatihi. Ar rabb mooy ki nga xamante ne mooy buur, moo moom, mooy def nag lu ko soob ci lan? Ci ay jaamam. Mooy tamit ka yar mbooleem mindaafoon yi ci ay xéewalam, ñépp, amul ku ci génn, ñépp, bépp mindaafoon Yàlla mooy ki leen yar ci ay xéewalam ba ñu mel ni ñu mel, wala boog ba ñu toll ni ñu toll. Allah taabudu illa iyaahu, ay mu ne an taabuduhu wala taabudu gayrahu, maanaam qada lan an taabuduhu wala taabudu lan gayrahu wa bil walidayni ihsaanan. Na Yàlla santaane la Yàlla tamit dénk ci ñu daal di koy jaamu moom, bañ a jaamu keneen ku dul moom. Noonu tamit la digle dénk tamit lan ñu rafetal ci lan ci ñaari waajur yi, alwalidaan, ci lan pap ak yaay. Waaye yemul ak ci pap ak yaay, pap ak yaay wama ak ñu nekk seen kaw, maam yi ci lu ñuy dugg, maam yi, maamaati maam, maamaati maam, ñëpp duñ ciy dugg, donte nag al ab ak umm ñoo ci am cër bu gën a feddale ko. Xoola mu ne wa qada an tuxsinu bil walidayni ihsaanan, comme ni ñu wax léegi, kama qada an taabuduhu wala taabudu gayrahu. Al maana al ijmali lil aya al ixbaar an Allaha subhanahu wa taala amara wa wassa ala alsuni rusulihi an yu'bad waxdahu duna ma siwaahu wa an yuxsina alwalad ila walidayhi ixsaanan bilqawl wa bilfi'l wala yusii'a ilayhima liannahuma alladani qaama bi tarbiyatihi fi xaali sigarihi wa da'fihi xatta qawiya washtad. Borom bi dafa xibaare subhanahu wa taala dénk bi mu dénk ak digal bi mu digal, jaarale ko ci làmmiñ yonent yi alayhimu salaatu wasalaam, ci ñu daal di koy jaam moom dong, wul keneen ku dul moom. Waaye tamit ñu daal di rafetal, waaye tamit doom daal di rafetal ci ñaar ay waajuram. Rafetal ci lan? Ci wax ak jëf yépp. Waaw, bu mu ñaawal lan kaddu jëmale ci ñoom. Waaw, imma yablughanna indaka alkibar ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uf. Uf lu gën a tuuti uf. La moo tax bu la uf? La moo tax say ñaari waajur may ñu sax nga baat bu gën a tuuti buy wone lan sa yokkat wala sonn wala tay, bu ko wax bu ci gën a tuuti. La moo tax wala taqul lahuma uf. Jamono yi moom du uf lu ñuy wax. Waaw, uquq dafa bëri. Waaw, Allah almustaan, lu dul ko Yàlla yërëm. Waaw, dafa bëri. Wala taqul lahuma uf. Xoolal, wala taqul lahuma uf.
Ngir Yàlla li muy wax, Yàlla lu mu wax foofu mooy ñaari waajur yi, jamono bi mu lay dénk, kañ nga la dénk loolu, kañ nga la dénk loolu? Mooy jamono bi nga xamante ne la dem nañ ba mage, dem nañ ba mage. Ngir lan? Ngir jamono bi ñu demee ba mage, jamono boobu lan du ñuy naqari deret. Waaw, jamono boobu du ñuy naqari deret, jamono boobu jëflanteeg ñoom du yomb. Waaye nag jamono bi ñu demee bi nga xamante ne tey jii tey di ñu dem ba naqari deret, ba jëflanteeg moom yomb, Yàlla mu ne bu leen wax uf, parce que yow, parce que jamono boobu tamit liñ la gën a lan, yow dañ laa soxla jamono boobu. Wala taqul lahuma uf. Jamono bi nga la soxlaa noonu tey day bu leen wax uf, ngir lan? Ngir yow tolloon nga jamono boo xamante ne lan, tolloon nga jamono boo xamante ne soxla bi nga leen soxla moo lan, moo ëpp foofu. Bu ñu la bàyyi woon nga al ko. Waaw, bu ñu la bàyyi woon nga al ko. Waaw, jamono bi nga nekkee liir, jamono boobu yow soxla bi nga soxla say waajur, soxla boobu kenn mënu koo natt. Ndax jamono boobu wax nañ la uf, dañoo tàyyi. Ndax jamono bi ngay nekk liir, jamono nit ki jamono bi mu nekk liir, ñu koy couche, di ko sang, di ko toppatoo ci anwaa toppatoo. Ndax yaay ji mos nekk tàyyi naa benn bés mu ne ah non, tàyyi naa tey, te dama koy bàyyi. Ah de, loolu musul am. Waaw, benn yaay musul def noonu doomam. Waaw, benn yaay musul wax doomam. Kon boog yow it boo demee ba toll ci aajo, fa la say waajur soxla ci aajo boo xamante ne yow soxla nga woon aajo boobu lu raw, wala taqul lahuma uf. Waaw, bul wone lenn ci sonn wala ci tay, waaw, wala ci kàddu gu ñagas. Kon xam naa mën nañ ñëm fii insha Allah ba aljuma, ba gannaaw suba. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.